Bismillahi rahmaani rahim. Guddi fukkeel ga ak benn, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Fatiha ak ina anzalnaahu juróom ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiroona ak qul huwallahu ahad lu ci ne juróom ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax fa mu toog: laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azimi. 70 yoon la koy wax. Su noppee mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon, maanaam 70 fois. Dees na ko jéggal bàkkaaram yi njëkk ak yu mujj. Te laaye ju ci ne ci saar yooyu des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla am at. Dana mel ni it ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 diinaar, reggal 1000 ñu xiif, woddu 1000 ñu rafle. Te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla moom ka nga xam ne moo def loolu, moo xam lu wow la, moo xam lu tooy la. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna yi akub xiif akub ragg ak sàddum jinne. Te dees na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko isaab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.